Mbokki Tuuba, mbokki Mbàkke Bawol, yéen waa Mbàkke Bari, njabootu Sëriñ Ibrahima Mbàkke Ibnu Xaadimi Rasuul, nu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku, mu dëppook 17 ci kor yi, dëppook génnam ga nga xam ni moo mottali jéegoy Cheikhul Xadim wéy juróom. Di jiital ci kàddu yi sant Yàlla sunu Borom bu baax ca na mu gën a yelle, julli ci Yenant bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Cheikh Mat Bamba sunu yaakaar tey ak ëllëg, jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Serigne Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li taifatil muridiya, yal na Yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Di ko ñaanal rakkam yépp, waaye di ci jiital sunu soppe, sunu sëriñ, sunu wéyjur di Sëriñ Ndaam Atta Mbàkke, ñu gën koo miin ci Sëñ Abdourahman Mbàkke, toogee jataayam di jataayu Sëñ Ibrahima Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla yàggal lool ci kanamu njaboot gi te dolli ko wér, bàyyi ko ak sagoom. Di ñaanal rakkam Sëriñ Alxaaji Fadilu Mbàkke mi nga xam ni mooy baay faalam, taxawul ko lépp. Yàlla na ànd bi yàgg lool ci barke seen wéyjur wu tedd wa. Di nuyu njaboot gépp nag, njabootu Sëñ Daam Atta gépp, jiital ci Sëriñ Cheikh Mbàkke sunu xarit, waaye beral nuyoo sunu kóllëre, sunu sëriñ, di sunu kóllëre bu yàgg, di ku matal kóllëre, di nit ku yiiw, nit ku baax, nit ku nuru waajuram wi. Yàlla na fi yàgg te wér, muy Sëñ Mbàkke Madina. Nu ngi koy ziyaar, di ko ndokkeel ci bis bi, mook mboolem rakkam yi fi teew yépp. Di nuyu njabootu Sëriñ Xaadim Mbàkke gépp, nuyu njabootu Sëriñ Mamor, nuyu njabootu Sëñ Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di boole benn nuyoo ginnaaw bi ñu nuyoo njabootu Sëñ Daam Atta gépp. Di leen ndokkeel nag bu baax ci bisu tay bi, di leen ci ziyaar, ndax bis la bopp murid yëpp a ko war a ànd màggal, murid yëpp a war a ñëw sant Sëñ Ibrahima ci bis bii ngir jéego yu tedd ya mu doxoon te lépp di ndigalu wéyjuram Cheikhul Khadim. La Sëriñ Moussa Ka waxoon ni ñëw leen ziyaare doomi Cheikhu Bamba ka toppi jéegoom ya ba dem Mayomba. Kon jéegooy Sëriñ Tuubaa la toppi woon, waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa ko yóbbu fi mu demoon. Loolu mat di fàttali taalibe yépp la. Mu wax ni dooma di bàyyi ki lay sëtub Maam Jaara moo jara sargal, moo yeyoo ziyaara. Kon doom moo di bàyyi. Sëñ Ibrahima Mbàkke mooy Cheikhul Xadim, ndax sëriñ bi moo ko meññi, mu bokk ci njabootam. Dañuy wax ni boo bëggee waxtaane kilifa, danga koy dàkk ci ñetti jiim. Ñu ni jenn jiim ji mooy juddu, jeneen jiim ji mooy jëf, jeneen jiim ji mooy jikko. Yépp bees ci waxtaanee Sëñ Ibrahima, waxtaan wi matale lool tubarkàlla. Juddu ci islam, benn juddu mënta rëy ba romb juddu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tedde ngee ngi yem ci Moustapha. Kon ki ñuy fàttali ku sëtu bi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci umman wa aban, muy ci wéyjur wu jigéen ak wéyjur wu góor, sëtu Yonent bi la. Boo toppee wéyjuram Soxna Fatimatu Soxra, bàyyi koo ca dawal xaaj, muy xeet woo xam ni ay surafaaw lañ, sëtu direct ci Yonent bi. Sëriñ Tuubaa taamu woon ñu dugg ci këram liggéeyal ko. Ñoo meññ Sëñ Ibrahima ak Sëñ Abdullahi borom dër bi. Seen wéyjur yi ñu ngi bàyyi koo ca gànnaar, sëtu direct ci Yonent bi. Kon fa la surafaawu yem, ndax moom wéyjuram Soxna Fatimatu Soxra Ku ñuy wax Soxna Xadi, ñu ko miin ci jàdda yi, moo ko jur, ak ku ñuy wax Mahmoudan. Boo ko toppee da ngay dem ba ci Xasanul Musanna, ba ci Xasanu Sibt, ba ci Fatmatu bintu Rasul. Kon direct la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wéejuram bu góor di Cheikh Ahmad Bamba, kooku ghaniyun ani taarif, doy na sëkk. Kenn jaratu nga koy jéem a xamal kenn. Sëñ Tuubaa, ku mel ni moom amul ginnaaw Yonent, te dootul amit ku mel ni Sëñ Tuubaa. Fatan in xakamta annahu fardu asrihi fa anta izan ya saahibi xaakimun adal. Fatan xattu lam yasmax zamanun bi mislihi walaw kasurat qiilul qulaati wa qaaluha. Ibrahima Diop Almashari nee na soo waxee ni Sëñ Tuubaa ku mel ni moom mësut a feeñ, ku mel ni moom du feeñaat, yow attekat nga bu maanu boo xam ni kenn dàqu la atte. Jamono mësta tabe ba indi ku mel ni Cheikh Mat Bamba ci benn melo, ci benn anam, ci benn qualité, ci benn martaba. Ku mel ni Cheikh Mat Bamba ñëwu fi. Kenn rek la woon, kooku mooy wéyjur sëñ Ibrahima. Sëñ Tuubaa moomu ko meññ, direct la ci Rasulullah, bokk ci surafaaw yi, 40 maam ak juróom dox digganteem ak Yàlla. Kon sëñ Ibrahima da ngay wax ni ci umman wa aban shérif la ci ñaari wàll yépp. Moo tax jàmbaar ji ko fi wuutu di Sëriñ Daam Atta, nga xam ni 1955 ak léegi moo toog ci jataayam, mate ko sëkk. Le 21 janvier 1955 la sëñ Ibrahima wuy ci Sëriñ Touba, liggéeyam mat, mu jox xilaafaam bu tedd gi, taawam bu tedd bii mu dëppee sëriñu daaraam ba ko jàngal, yar ko ci ndigalu sëñ Touba, di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Moom la ko dëppee, mu toog ci jataayam ba tey di zéro faute. Sëñ Ndaam Abdourahman, sëñ Ndaam Atta mii, wax naa ni moom ndokk ba nga xamee ni boo ko làmbee ci moom it umman wa aban, moom sëñ Ndaam Atta day delluwaat ci sëñ Fall waxoon ni mooy àddinaanu waa Mbàkke gépp, muy Maam Maaram. Ndax xam ngeen ni sëñ Ndaam Atta, sëñ Ibrahima ay wéyjuram, sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy wéyjuram, Maam Mor Anta Sali mooy wéyjuram, Maam Balla Aïssa Maca Ngay mooy wéyjuram, Maam Maaram Mbàkke mooy wéyjuram. Sëñ Ndaam Atta, soxna Atta Mbàkke mooy wéyjuram, sëñ Moodu Saaxo Mbàkke mooy wéyjuram, sëñ Ibrahima Ngoy Mbàkke mooy wéyjuram, sëñ Ahmadou Dieng Mbàkke mooy wéyjuram, sëñ Ibrahima Mbàkke Awañang mooy wéyjuram, Maam Maaram mooy wéyjuram. Yàlla defal na ko xaas ci toogaayam bu tedd bii nga xam ni zéro faute. Magam yépp làq na seen ngërëm, rakkam yépp mu uuf leen, taalibe yépp mu yërëm leen, dundam gépp mu jox ko ak taalibe rek doy ko. Waaye ñaari wàll yépp Maam Maaram, ndax ki mu wut. Buñ ñëwaatee ci taarixu sëñ Ibrahima mi mu wut, da nga xam ni jéego yi mu doxi woon moo dimbali ñépp. Dinaa ci dikk. Dama wax ni waxtaan ci ñetti anam la: juddu, jëf, jikko. Sëñ Ibrahima, Yàlla jagleel na ko xaas boo xam ni maa ngi koy nettali léegi bi ñuy ñëw ci suba. Ci mboolem njabootu sëñ Tuubaa moo ci gane àdduna safar. Te xam ngeen ni safar mooy weer wi sëriñ Tuubaa daggee suñuy jéngi sawara. Safar mooy weer wi sëñ Tuubaa defal nu àjjana ju sax ñu koy dund te demagulu àjjana. Safar mooy weer wi sëriñ Tuubaa wax ni Yàlla jox na ma daraja ju kenn mësta am. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi qawmi. Safar googu sëñ Ibrahima rek am xaasu gane ci àdduna ci ñaareel bi fan. Kon loolu suñ demaatee ba sëñ Tuubaa sant ko demal toppi samay jéego ci safar gi ma doxi woon, loolu yella na de, ndax moom rek moo ganee àdduna ci njabootu sëñ Tuubaa ci weeru safar, muy xaas bu ko Yàlla jagleel. Ci ñaareel bi fan la ñëw. Fan la ganee àdduna ginnaaw bi ñu waxee wéy juróom yooyu? Ndaam, Daaru Alimul Xabiir, Ndaam fa la feeñ. Loolu mu ngi dëppoo ñaari fani safar, tolloo amal lasasin 1330 ci gàddaay, ci la feeñ.
Bi mu ganee àdduna, fekk na sëñ Ndaam Abdourahman Lo moom la sëriñ bi santoon lépp lu aju ci jàngalal ko njabootam. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka mu ni sëriñ Tuubaa yaa duyel naam Cerno Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaan, yaa defal Seex Anta barke budul deñ, may ko Daaru Salaam ak Gaawaan, yaa defal Cheikh Ahmadu ibnu Saidin ngëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaan, yaa defal Cheikh Ibra Fall lamp bu dul fay, wan ko yoon wa jëm ca dex ga mu naane, yaa saxal Cheikh Abdou Daaru Ali min mu ngi noonu, jox ko mbootum kuy jàng fi Qur'aan, door a wax yaa ma ubbi may ma fàttu ba may woy, yaa ma teree yenu mbëlka tey sàmmaani. Kon sëñ Daam Abdourahman la sëñ Touba féetale woon Alquran. Jàmbaar jooju nag moom la féetale woon sëñ Ibrahima. Moo tax keroog bi mu ganee àdduna 1912 la tolloo, 12 ci la sëñ Ibrahima feeñ, dëppoo ñaari fanu weeru safar, sëru safar. Mu ganee àdduna ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Sëriñ Touba santoon sëñ Ndaam mu yoral ko njaboot gi ci jàngal leen Alquranul Karim, waxi borom. Sëriñ bi bind ci këyit ni wa taxaza Allahu Ibrahima xalila. Sëñ bee ko bind ci këyit jox ko sëñ Ndaam Abdourahman ngir wax ko turu kanam ko tedd googu feeñ ci njabootam. Jërëjëf. Wa taxaza Allahu Ibrahima xalila. Xam ngeen ni Yàlla jàpp na ca dëgg-dëgg yonent Yàlla Ibrahima mu di xaritam. Yàlla jàpp na ca dëgg-dëgg yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mu di xaritam. Moom la sëriñ bi bind muy waxi borom bi, yóbbante ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo ngir xamal ko ni turwaa ngoog moom la ñu dëppee jàmbaar ji ñuy waxtaan. Ñu xool wax jooju ni mu rëyee ci Alxuraan: wa taxasa Allahu Ibrahima xalila. Jànkat yi dégg grammaire arab, naxwu, xam nañu fi'lul yaqiin rôle bi muy joué. Fi'lul yaqiin ñaari day nasabloo ñaari maf'ulun bihi. Moo tax wa taxasa Allahu mënoo wax Ibrahimu Ibrahima, mënoo wax xaliilu xalila, ndax fi'lul yaqin day imposer ñaari nasab ci li mu song muy maf'ulun bihi. Yàlla ni wa taxasa Allahu Ibrahima xalila, moom la yóbbante jox ko sëñ Ndaam, moom la ñu tuddee jàmbaar ji di sëñ Ibrahima Mbàkke. Muy ñaari fani safar ci la feeñ. Tur waa ngoog yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, moom la ko Cheikh Mat Bamba dëppee. Kuñ la tuddee nag nga jël ci moom ay jikko. Xam ngeen ni dëggu te nekkoon ci yonent Yàlla Ibrahima moom ngay gis ci Seyduna Ibrahima Mbàkke mii moom sëñ Tuuba. Bëgg Yàlla gi nekkoon ci yonent Yàlla Ibrahima moom ngay gis ci sëñ Ibrahima. Bëgg yonent bi, bëgg lu baax, am yitte ci boroomam, teela am aw fit ak dogu, yépp day feeñaat ci turandoom bi di sëñ Ibrahima. Ba mu demee ba toll nag ci wàllu jàng, Sëriñ Tuubaa dalal ko Alquran comme ni mu dalalee doomam yépp, daal di koy jox Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jàngal ko waxi borom bi, ngir mu mokkal. Yàlla defal ko xaas mu teel a wattu Alquranul Karim, ku ko teel a mokkal la moom Sëriñ Ibrahima. Bi ko Sëriñ Ndaam indee ci sëriñ bi ne ko moom de wattu na, indil ko mbindam, sëñ bi dafa bég lool, ni ko nëwee nga dooral ko xam-xam. Mu jàng fa ab diir. Gis ngeen fi mu jaar ci kàngam rek. Jàng na ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo di nijaayam. Sëriñ bee ko ni woon sëñ Ibrahima ak sëñ Abdullahi day, comme seen nday fekkul baax fii ci réew mi, sët la ci yarant bi bàyyi koo gànnaar, kon amuñu fi nijaay, maa ngi lay féetale sama doom yooyu, yaay seen nijaay. Ñu taxawu ko comme taxawaayu nijaay. Moo tax ku fonkoon sëñ Ndaam Abdourahman Lo la. Nga xam ngeen li ciy firnde, taawam bu tedd bii ko wuutu moom la ko tuddee, nga xam moom la ko sëñ bi njëkk a jox mu wéyalal ko njàngam. Ginnaaw bi Dem na Daaru Salaam Kayel, jàng ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Kooka tam xam ngeen ni kàngam la ci yoonu murit, te tamit cëslaay la ci képp kuy gëstu xam-xam ak ku soxlaa xam taarixu yoon. Jàng na ci moom, jàng na tam ci sëñ Mouhamadou Dem, jaar na ci moom. Ginnaaw bi dem na ba Gànnaar, jàngaat foofee ca mbokkam yu tedd ya, ba funooni xam-xam yëpp sëñ Ibrahima da cee géeju woon. Bu ngeen demee ci afdalu ziyaara aw afdalul hadiya, gis ngeen woy ya ca sëñ Seex Gaynde Fatma ak sëñ Basiir, sëñ Fàllu indi. Moom it gis ngeen ci ay woyam, da nga xam ni ku xóotoon alliwo moo nekkoon Sëriñ Ibrahima Mbàkke. Man mi am na woy bu ma gisoon léegi laa koy wax ci bëccëg, dama xamatul fu ma dugg ci samay téere, mënuma koo gis. Woy wu mu woy turandoom, sëriñam di sëñ Ndaam Abdourahman mi nga xam moo ko doon jàngal. Bayit yooyu mës naa koo gis, mu nekk nag way yu rafet yoo xam ne luxa piir da koy employé, boo xam ne da ngay xam ne ku géeju woon, aalim bu mag mooy bind way yooyu. Man amee woon naa ko. Ginnaaw nag yooyu yëpp mu dajale, mu topp nag ci wéyjuram, liggéeyal ko ba noppee gis wéyjuram, mu topp ay magam, déggal leen lool, dale ko ca sëñ Moodu Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadoul Fadil, ku nekk xamoon na seen jaxasoo. Mu topp leen, nekk ci liggéey bi ak ñoom, topp népp nu taalibe toppe kilifaam, toppe na ko magam yu tedd yooyu, alaaq seen ngërëm, yërëm ay rakkam yoo lool, jaxasoo njabootu sëñ Tuubaa gépp, ku nekk bëggoon sëñ Ibrahima. Waaye nag li gën a rëy li tax murid yëpp di ko fàttaliku mooy jéegoy sëriñ Tuubaa yi mu ko àggale. Wax naa leen léegi, ñëw leen ziyaare doomi Cheikh yi Bamba ka toppi woon jéegoom ya ba dem maa yomba. Loolu lu jafe la woon ci jamono bi mu koy def. Tey li ci gën a yéeme mooy Serigne Touba ni ko Serigne Touba ko jox ndigal, gis nu la am moom direct ci Serigne Touba yaakaar yi jàmm. Nga xam ne ñetti yoon la gis Serigne Touba yoo xam ne sëñ bi ko feeñu jëf la, ni ko sëñ Ibrahima demal nga àggale ma samay jéego. Xam ngeen ni tukki géej gi sëñ Touba juróom-ñaari at la def yu teg juróom-ñaari weer. Kon bu dee samaani hijjatin yi nga xam ne mooy pacte bi yenant bu nekk di signé ak boromam, te bu ñu delloo ci sootul xasas, ñu xool diggante yenantu yàlla Suhaybu ak yenantu yàlla Muusa. Bi mu ñëwee te nekk ci tumuranke, moom yenantu yàlla Muusa ñëw ba toog ci suufu genn garab, gis doomi yenantu yàlla Suhaybu muy ay jigéen ñu root ba noppi te mënuñoo yëkkati bërëb bi ñu koy delloowaate fi ñu roote, daan ci wékk baag bi. Ñu soxla ndimbal, Musaa jug dimbali leen. Ba mu leen dimbalee ba loola antu, ñu ne ko faaw sunu baay nee na faaw nga ñëw mu gis la. Biñ demee rek seen baay ni leen tey yàggu leen ci pindu teen bi, da ngeen fa daan yàgg, tey ngeen teel a ñëw. Ñu ne ko dañu dajee góor gu baax ku tedd, wax ko ay meloo, moo ñu dimbali tey ba ñu root. Seen baay moom xam na li xew, xam na ne yenant lañ dajal, mun dem leen wool ma ko mu ñëw. Gis ngeen na ko alxuraan jàngale, bi muy ñëw kersa gi mu am moom yenant yàlla Musaa, nanguute topp ci ginnaaw jigéen ñi, dafa jiitu ñu koy sànnil ay xeer ba mu agsi ci yenant yàlla Sooyu. Mais ci gàttal, bi mu ñëwee, pacte bi yenant yàlla Sooyu mu signé ak moom 8 at la woon, mooy samaaniya hijja. Nga xam ni tey pacte bu nitu yàlla yi signé ak boroomam ci 8 ans lay doon. Sëñ Tuubaa nag bi mu demee ci tukki bi 7 ans la def yu teg 7 mois, kon manqué na 3 mois, te loolu la signé ak boroomam. Loolu moo tax nag mu sant sëñ Ibrahima Mbàkke mu doxal ko jéegoom yooyu. Léegi laay wax bi may nuyoo ni njabootu sëñ Tuubaa ba mu jeex, moom la ci yàlla defal xaas, mu ganee àdduna ci weeru safar. 2 fani weeru safar ci la sëñ Ibrahima ganee àdduna. Kon safar googu su ci génnalee sëñ Tuubaa àggale ko ay jéegoom ci géej gi, laaxar wa du jaaxal kenn ko xam dara. Moo tax sëñ bi tànnaat ko ni ko demal doxali ma sama jéego yooyu. Sëñ bi feeñu na ko fii ci Mbàkke Bawol, sëñ bi feeñu na ko ci Louga, sëñ bi feeñu na ko ci Ndakaar, muy ñetti place yu wuute yépp mu gis jëxërën jëmmi sëñ Tuubaa, mu ne ko yaay àggale samay jéego. Waaye tegal ko ci ay charte, ay condition, mooy diir ba ngay dem ba delsi nag, bul yóbbuloo lu dul loo xam ne lu lew la, muy kasbul xalaal, loo fàggul sa bopp, bu ci dara rax, ndax liggéey sëñ Tuubaa faaw lépp sell. Bul yóbbuloo lu dul xaalis boo xam ne wala lew la, sa yëfi bopp, nga demal ma ci tukki bi. Bi ñetti Yoon yi matee, mu daal di ñëw seet si magam sëñ Fall. Xam ngeen ni boobu temps sëñ Fall mooy xalifab sëñ Touba, ndax sëñ Ibrahima mu ngi dem le 19 juin 1954, ci la fi jóge. Mu dëppoo tam ak bisu gaawu samedi. Kon li yéeme mooy Serigne Touba samedi la génn, sëñ Ibrahima samedi la génn. Sëñ Touba bi muy dem ci tukki bi ci géej gi, gaawu la fi jóge ci Sénégal. Ku ne xam na ni 10 août 1895 ci la Cheikh Ahmadou Bamba génn dem dimbali ji njabootu Yonent bi yëpp. Waaye sëñ Ibrahima tam mu ngi génn àdduna, mu ngi génn Sénégal bisu gaaw di samedi, tolloog 19 juin 1954, dem àggali jéegoy sëñ Touba ci tukki bi. Mbokk yi, loolu doy waar, ndax ca la yem? Déedéet. Sëñ Touba gi ñibbi si bisu talaata 11 novembre 1902, da ngeen ko vérifier, talaata la tolloon ci la sëñ Touba ñëw fii ci waaxu Dakar. Sëñ Ibrahima gi ñibbi si bisu talaata, talaata tolloog 21 septembre 1954 ci la sëñ Ibrahima ñëw, muy talaata ba tey. 21 septembre jooju dëppoo ak julli gi sëñ Touba julli woon ci géej gi. Moom boo jàngatee mbiram lépp dafa dëppoo mission sëñ Touba bi muy jagleel ci tukki bi lépp, sëñ Ibrahima da koo mat. Kon date yi dafa exact, am exactitude. Sëñ Touba samedi la fi jógee, sëñ Ibrahima samedi la fi jógee dem. Sëñ Touba talaata la ñibbisi Sénégal indil ñu jàmm, sëñ Ibrahima talaata la ñibbisi matal yéene sëñ Touba. Lépp mu def ko ci diir bu record. Te li mu yóbbuloo sëñ Touba wax ko ko ci ñetti place yu wuute, Louga, Mbàkke Bawol, Dakar, mooy lu lay topp na nekk lu la lew doom, bu ci boole lu ci bokk. Nga xam li mu yóbbuloo la muy jafe-jafe noonu la ko matale. Moo tax bu ñu delloo ci Serigne Moussa Ka, mu ni ko cey doomi jaan dangar la judduwaale. Sëñ Ibrahima doomi jaan la, ndax sëñ Tuubaay baayam, kon dangar la judduwaale. Ngooloo la di ñas soo lugul ñu jaale. Am ngeen ni ngoolool ak ñas ñoo yem rek, benn la. Jaan ju mag ju ndaw ji bu la ci mat suñ ko lugul rek jaalee ci am faatu rek. Kon lu ngeen doon séntu ci sëñ Touba, sëñ Moussa Ka nee nañ ko séntu ci Sëriñ Touba, ci sëñ Ibrahima. Déglul ma wax la la waral tukkeem ba, kon nga ziyaare ko ba am ca yoon ba. Sëñ Moussa Ka wax: déglul ma wax la la waral tukkeem ba, kon nga ziyaare ko ba am ca yoon ba. Cheikh Ibrahima Mbàkke nee ca weeru koor wa la Bamba ñëw fa moom digal ko yoon ba. Kon weeru koor la ko sëñ Touba feeñ, digal ko ni ko demal àggale samay jéego ci tukki bi ngir 8 at yooyu mat. Lii ki dàqa woy ci yoonu murit ci ñi doon way ci kër sëñ Touba di sëñ Moussa Ka moo ko bind. Te sëñ Moussa Ka mii ku ko gënoon a jege sëñ Ibrahima xaw ma, ndax bi sëñ Ibrahima waat di wàcc war a génn àdduna, sëñ Moussa Ka la woo ne ko yaa may sant ba keroog ma fii jóge. Te moom lan lay wax? Day wax sëñ Ibrahima ma wax directement ma bind. Moo wax loolu. Kon gis na ko Mbàkke, gis ko fii Ndakaaru, dellu ko gis Louga, mu dollee waaw. Wax naa ne ñetti place la ko gis. Gis na ko Dakar, gis na ko Mbàkke, gis na ko Louga, bu sëñ Ibrahima dollee waaw. Mu naan ko buñ wooree demal ma Congo ngir mottalil ma at ya nee ma gox. Suñu koree muy tey jii li ñuy fàttaliku 17 fan ci kori, demal ma Congo ngir attale àggalil ma samay jéego. Sëñ Moussa Ka ni nee ma Congo, nee ma waaw waaw, nee ma waaw waay, ndax lii moo xam kuñ ko déewul mënoo koo xam. Mu ni nag at yi sooy bu dige woon ak Moussa laa dige woon ak Yàlla rabbu Isa. Kon at yi benn la, wax naa ne ko léegi samaan yi hijjët mooy la sooy bu dige woon ak Moussa, muy seen pacte. Loolu la sëñ Bamba tam digle dige ak Yàlla borom. Loolu la ko sëñ Ibrahima Mbàkke di àggale. Moo di 8 atam yu matam yu mat te boole koog natt yu rëy te doo tawat. Kon 8 at yu mat sëkk lay doon, ñu lay teg ay natt yu met te doo tawat. Sëñ Ibrahima bi muy dem, condition yi ko tegal rek yombul. Ndax wax naa leen sëñ Tuubaa da ko ni xaalis ba lay bi ngay jëfandikoo pour dem na nekk bu lew, bu li yóbbuloo yëfi kenn, sa yëfi bopp yow laa ko sant. Mu am tam ndigal ci sëñ Tuubaa, am ci ndigal sëñ Fallu mi magam di xalifub sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu ni ko demal waay, ku tedd kee la ko sant, loolu mooy sa liggéey, sa mission. Mu waaj nag, xam ngeen ni boobu bokkut ak tey. Pour nga jógee fii dem da ngay ñaani ji autorisation.
De sortie de territoire yëpp da ko wut. Da ngay dem ci gouverneur bi defal la autorisation nga mën a génn. Liñ ko tegal mooy faaw nga am 400 000 ci boobu jamono. 400 000 ci 1954, mbokk yi, loolu dul tuuti de. 1960 sax nit dina lijjanti 10 000 du ko am. Moom ñu ne ko 400 000, 200 000 yi muy 40,000 yi mooy nekk billet aller retour, yeneen 200 000 yi ci des mooy nekk caution. Il faut nga joxe garantie. Mu ni d'accord naa. Comme moom ku teel a fàggu la te lu lew ci la doon dox, ndax fonk diine ak barkeem bu yaatu bi ko Sëñ Tuubaa jagleel, mu jëfandikoo yëfi boppam, wut 400 000 fay ko, 200 000 la def caution, 200 000 yi nekk billet aller retour. Mu daal di nag jóge Mbàkke Bawol dem Kawlax. Mbokk yi, mu dem Kawlax, jóge Kawlax jàll Tambacounda, foofa la jaare ci. Jóge Tambacounda jooju, xam ngeen ni que sëñ Ibrahima Amar fa la daloon ca Tambacounda. Ba mu fa jógee la jàll fu ñuy wax Kaay. Kaay mu ngi ci Mali. Ñi mës a dugg Mali yépp te jaar ci yoonu suuf gis nañu Kaay ni mu sorantee ak Bamako. Nga xam ne tey man ngaa ñëw Kaay àgg fa midi ci suba, bala ngay dugg Bamako di nga egg 4 heures du matin wala 3 heures du matin, ndax sori waay. Xoola boobu jamono, moom mu dugg Kaay, jóge Kaay dem Bamako. Pour nga romb rek ay Kati ak Jéema pour dugg Bamako lu jafe-jafe. Mu dem Bamako, jóge foofee waat fan, waat fan daal di jàllaat. Maa ngi bind fii trajet bu metti bii mu def, nga xam ni fu nekk rek fu mu jóge dem fa ca des. Mu dem Bamako googu, jóge Bamako daal di jàll Bouaké. Bouaké xam ngeen ni mu ci Côte d'Ivoire. Mu daal di jàll Bouaké. Moo tax ñun ñi Yàlla dogal ñu jaar ci zone yi yëpp, jaar naa ci yëpp, fii yëpp ma dem, man jaar naa ci. Mais ci ngay xamaat nag dëgg-dëgg ni kenn du sëñ Ibrahima ci boobu jamono 1954. Mu dem Bouaké, jóge Bouaké daal di jàll Abidjan. Abidjan ja nga xam ne tey jii liggéeyu sëñ Touba yaatu na fa. Am na tey ñaari këri sëñ Touba, benn bi mu ngi Adjamé, benn bi mu ngi Treichville. Waaye war nañ ko sante doomi sëñ Touba ñi fa njëkk a teg jéegoom yi di dem. Jamono boobu mu metti lool, mu fanaan kër góor gi Mama Gueye bi mu nekkee Abidjan. Jóge foofu jël bateau bu ñuy wax Général Leclerc. Foofa la embarqué waat ak Général Leclerc wuti Grand Bassam. Jóge Grand Bassam jàll Lomé. Lomé xam ngeen fu mu nekk, mbokk yi, Togo. Lomé mu nga ca Togo. Moo tax ma ni doomi Sëñ Tuubaa fu mu jaar bu bokk ak fu mu jaar. Tey sax Togo gën a yomb oto jàpp yi wut oto ñëpp Togo lañ koy jëndee. Mu daal di jaar ci boobu jamono Togo, jaar Lomé, jógee Lomé daal di jàll fu ñuy wax Douala. Douala mu nga ca Cameroun. Mu jàll Cameroun ci Douala, jógee Douala jàll Cotonou. Fii sëñ Moussa Ka nee na nettali na ko ni ko bi mu wàccee rek diggante Abidjan jëm foofu, 33 oto ñoo ko tert, 33 car ñoo tert sëñ Ibrahima Mbacke ci biir jamono. Sëñ Moussa Ka nee na moom moo ko nettali boppam, 33 oto mi def ay convoi teertu sëñ Ibrahima. Mu jógee Douala jàll Cotonou. Cotonou mu ngi nekk ci Bénin, waaw, muy Dahomey, fa la jaar. Jóge Cotonou door a dem Libreville. Libreville xam ngeen ni mooy capitalu Gabon. Foofa la sëñ Touba wéy juróom ba jëkk a wàcc. Nga xam ni sëñ Touba def na ci Gabon boobu lu mat 7 at ci mettit yu tar. Libreville boobu la sëñ Ibrahima njëkk a wàcc ci Gabon, daal fay def 2 fan. Jóge fa jàll Port-Gentil. Port-Gentil ba tey mu ngi ci Gabon. Jóge fa jàll Brazzaville, Congo Brazzaville. Jóge fa dem Pointe Noire, fanaan kër El Hadji Mbay, kër góor gi El Hadji Mbay Caam, góor gi El Hadji Mbay Caam, foofa la fanaan. Foofa nag la jiitee Tabaski. Bi muy jiite Tabaski, 12 nit ñoo jàll ci ginnaawam, si Ibrahima jiite leen foofee. Jóge foofee ginnaaw Tabaski ga jàll Bunweli. Fekk nag li yéeme ci mbiru sëñ Ibrahima, sëñ Touba junjoon na ñëwam te ñëwagul. Sëñ Touba bu la liggéeyloo day wane preuve, wane ni moom moo la liggéeyloo. Ndax xam ngeen ni bi muy egg Bunweli ca la fa dajeeg soldat bu ñuy wax Samba Ndiaye. Ci boobu jamono mage na, Ndax booba toll na ci ay 96 ans, boobu mag. Ndax sëñ Tuubaa ko téelu fanam, ne ko di nga gudd fan ba ëllëg su ma fii del siwaat, fii laa lay fekk nga seere. Booba ñoom ñaar ngi toog ci génn suufu garabu mango, juróom-ñeenti mango wër leen. Sëñ Tuubaa ne ko buñ demee ba mango yi yëpp dee, benn garab dong des ci, dinaa fi dellusiwaat ci beneen mbubb maag yow ñu toog. Moo tax sëñ Ibrahima ku mat a bàyyi xel, ku mat di waxtaan, parce que sëñ Tuubaa waxoon sëñ Samba Ndiaye: su ma dellusiwaatee fii, benn garab mango fii des, mooy sama seere ni maa dellusiwaat ci beneen mbubb. Xoolal bi ko sëñ bi wax ay année 1898 nga wax loolu, ñu dem ba 1954, daa yàgg mbokk yi, te kii nga ko diggee loolu di dund ba tey toll ci 96 ans. Moo tax sëñ Ibrahima ñëwee rek te mu junj ko ya xew yëpp, mu ni sëñ Ibrahima: xam naa ni soreetu ma, du ma jógee ci mango bi, fii laay toog ba dee, ndax léegi sama dee soreetu. Xam na li ko sëñ Tuubaa waxoon foofee ci bun weli yu bari, nettali na ko sëñ Ibrahima Mbàkke ci wéy. Wax na ko fa sabotage yi ko tubaab bi doon def. Àgg nañ ci sëñ bi soxla ndox, ñu daal di koy xañ seen ndox, ni ko ñu la may loo jàppoo. Mu yittewoo ndox, ñu koy xañ, di këpp ndoxam, ni ko doo jàpp. Nee na sëñ Tuubaa puusali fii ay xeer, ndox di fi ball. Fii la puusale ay xeer rek, ndox mi commencé ball, ca la doon jàppoo. Yooyu yëpp sëñ Samba Ndiaye nettali na ko Cheikh sëñ Ibrahima Mbacke bi mu fa demee ci wéy juróom bu tedd bi. Mu jëloon fa bato bu ñuy wax bato Fogol. Foofu wër na lu tolloog 30 réew, moom sëñ Ibrahima Mbacke, 30 réew wër na ko lépp ngir topp jéego sëñ Tuubaa yu ko sant. Ba mardi nag, le 21 septembre 1954, bisu talaata la toll, mu tolloog 1902 bi sëñ bi ñëw di talaata, ci la ñuy bisiwaat fii ci Sénégal. Waaye nag li garaaw ci sëñ Ibrahima, bi mu ñëwee dafa wax sëñ Moussa Ka mi nga xam ni source la booba, xamoon ni lii day am, dinañ dem bay fàttaliku lii, dinañ dem ba jeunesse bi war a xam kane sëñ Ibrahima, war a waxtaane dundam, war a waxtaane sa vie, son œuvre, son itinéraire, son passage, son histoire. Te ëllëg war nañ ko xam dans les plus grandes universités, parce que dafa bokk ci njabootu sëñ Tuubaa, ñu war a garder seen patrimoine culturel. Moo taxoon yooyu yëpp moo xam mu wax ak sëñ Moussa Ka mi nga xam ni source la. Sëñ Moussa Ka, képp kuy gëstu ci yoonu murid, ay war ci yow nga gëstu sëñ Moussa Ka, ndax sëñ Tuubaa ni woon jox naa ko sama làmmeñ mu may waxal. Ngeen demee ci téere sëñ Moussa Ka bu tudd Wasiyatu Niswaan, da ngeen ko fa fekk. Mu ni sëñ Mbàkke Juuf la ko sëñ Tuubaa waxee, dafa yuuxu daal di bóof ci suuf si di jooy. Sëriñ Tuubaa ni ko damay bëgg a dem, waaye na ngeen seere ni sama làmmeñ jox naa ko Moussa, mooy wax ci sama ginnaaw. Yéen ñëpp xam ngeen ni sëñ Moussa Ka li muy bind nit mën na xam lool, dañ koo dimbali. Moo tax sëñ Ibrahima moom la woo ni ko matal naa liggéeyu sëriñ bi, ñibbisiwaat, dinaa fi màggal. Màggalu 54 sëñ Ibrahima da koo taxawee, dinaa ko màggal, waaye bu màggal gi jàllee nag dinaa am tawat bu ma sol, tawat googoo may yóbbu. Daal ni sëñ Moussa Ka, ndax sunu borom xamaloon na ma ne ci atum ren bi ñett ñi kenn la ci war a génn at, yow wala man wala sëñ Fall. Sëñ Moussa Ka laaj ko ni ko ah, ndax du man? Mu ni ko déedéet, du yow, ndax yow dafa am lu la sëñ Tuubaa liggéeyloo ci dundam te xaajala ko, faaw nga liggéey ko ba ca kanam, daa am loo war a bind, mun a koo dem léegi. Sëñ Moussa Ka laaj ko ndax du sëñ Fallu? Mu ne ko du moom, ndax Yàlla xamal na ma ni sëñ Fallu mooy àggali sëñ Tuubaa jumaa ji ba joxe caabi, te jumaa ji àggagul, kon mënta nekk moom. Ne ko man mii la sëñ Ibrahima, waaye nag su boobaa yow daa am lu ma la ciy liggéeyloo, man mii maay dem, waaye damaa bëgg nga toog téyel ma sama bunt, ku dul doomu sëñ Tuubaa bu ma tiim. Xam ni diir bi mu tawat ci 3 weer yi la mat pour mu dem. Mu ne ko ku dul doomu sëñ Tuubaa bu ma tiim. Sëñ Moussa Ka moo nekkoon ak moom ba 21 janvier ji ci la génn àdduna. Xam ngeen ne at mi mu ñëwee, wax naa leen 21 septembre 1954 la sëñ Ibrahima ñibbisi, mu tolloog bisu talaata, comme ni sëñ Touba ñëwee talaata. Ñu teg ci diir bu gàtt dugg ci octobre. Le 16 octobre 1954 moo nekkoon màggalu Touba. 16 octobre 1954 moo nekkoon màggalu Touba ci at moom. Bañ ci bi nekkoon bisu samedi, samedi la woon. Bañ ca jógee nag ba Yàlla dogal at moomu jeex, Li mu tawatoon wax na ko. Ñu dugg nag 21 janvier 1955, di bisu ajjuma, ci la sëñ Ibrahima Mbàkke ñibbi aljana. Sëñ Abdourahmane la ko jullee, mu maam Cerno borom daaru, moom la joxoon digal, moo ko taxawu si. Loolu mu ngi am 21 janvier 1955, di bisu ajjuma, ci la dem, bàyyi fi nag ñu mat sëkk ci ginnaawam. Wax naa leen sëñ Daam Atta mi fi bàyyi, kookoy zéro faute. Sëñ Daam Atta ku bëri yërmande, ku bëgg alxuraan, du dem gépp jàng alxuraan, di ko miin ñëpp xam ne alxuraan mooy xaritam, ku taxaw ay wéy juróom ci kër sëñ Tuubaa. Booba demee wut nii de, booba yëf yi demee wut nii, waaye ay wéy juróom la daan taxaw. Am na ci ñu ma xam ñu wér ñoo xam ne ay oto la jëndal na ko ay wéy juróom. Murid saadix rek la, mës sa génn ci loolu. Bu bàcc ko fi, tudde ko ki ko sëñ Tuubaa dénkoon, muy sëñ Daam Abdourahmane Lo. Turandoom bi sëñ Daam Abdourahmane Lo, yoonu murid dañoo war a xam kooku mooy kan, ki mu tudde sëñ Daam Atta. Xanaa xamoo sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Tuubaa ne woon ko may naa la ñett: kàttanu malaayka, muñuk suuf ak tabek taw. Kàttanu malaayka, muñuk suuf ak tabek taw. Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñépp a amoon ci moom wegeel ngir fi ko sëñ Tuubaa tegoon. 4 weer képp jëm ci 5 la ko sëñ Tuubaa mage. Ñu ànd ànd bu rafet. Njaal benn yoonu murit mook moom la, njaal benn yoonu murit mook sëñ Daam Abdourahmane, ba ñuy door ba fi yoon wi àgg, ba bi sëñ Tuubaa wàcc liggéey, mook sëñ Daam Abdourahmane Lo. Xanaa xamoo ni sëñ Daam Abdourahmane Lo la sëñ bi féetale woon lépp lu aju ci alxuraan. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo dimbali taalibe yépp ci bi sëñ Tuubaa amee gan muy Cheikh Mamadou Lamine Bara, mu ne ku nekk wax ma li nga bëgg, ma fàggul la ko ci darajay gan. Ad-dayfu haza qad ataakum min Allahi bi jamii matalibikum. Keroog bi muy laaj ku nekk li nga bëgg, keroog Serigne Ibrahima Sarr Njaañ mi ci magoon dani ko: man li ma bëgg mooy nga ñaanal ma sama borom ma sax ci li nga bëgg, ndax xam naa ni sax ci li nga bëgg mooy li Yàlla bëgg ak yeneen doon. Mu ne ko Yàlla may na la lool. Daal di laaj ka ca topp di sëñ Massamba Diop Sam: lan nga bëgg? Sëñ Massamba Diop Sam ni ko li ma bëgg mooy loo may may naa ko attan ak nite na ci bokk. Sëñ bi ni ko ku yeewu nga, waaye Yàlla may na la ko, sëñ Massamba. Daal di laaj ka ca topp di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mii may wax, ni ko ana lan nga bëgg? Mu ne ko bépp taalibe bu la yaakaar te nekk murid, xam naa ni tooñ mënta ñàkk, ay àq mënta ñàkk, bàkkaar mënta ñàkk, waaye su fekkee ëllëg seeni tooñ nan na leen a téye ca bis penc ba, tooñ yooyu yëpp nañ ko teg ci sama kaw, ma jël ko ci sama compte, dañu la yaakaar ñëpp mucc ëllëg. Loolu mbokk yi du lu tuuti de. Sëriñ bi ni ko loolu nga bëgg, Yàlla teg na ko ci kaw sàmm. Nee na comme loolu nga bëgg, da ngay naafila téere bi Yàlla bi, kaamilu alxuraan, ci ñaari rakka. Tey jii nga ko waxee nag ba keroog ngay dem ba sax. Mu commencé ko 1891 ba 1943, 52 ans. Bu ngeen demee ci téere sëñ Bachirou Mbacke Minal Baaxi Xadim, nee na moom ñëw na nuyu si sëñ Daam ci boobu ay fanam yu mujj la. Sëñ Daam ni ko démb de bi may naafila sama kaamil bi, dem naa ba sootul mulki, fàtte woon sujjóot ci matole ci sootul Kahf. Yàlla daal di xamee ni kon li muy mage mage ndigal loolu ci la nekkoon rek ngir dimbali taalibe yi. Ca la laaje maam Cheikh Rafal: yow lan nga bëgg? Mu ne ko damaa bëgg nga waxal ma Yàlla mu dogal ci man ma lay gën a bëgg. Loolooy feeñu sëñ Baara. Kon sëñ Ndaam Abdourahmane mi sëñ Tuubaa jëloon dénk ko sëñ Ibrahima, nii la toll ci Yàlla. Maa ngi gis ci téere boo xam ni sëtama ko liggéey, téere bu doy waar ci dundu sëñ Ndaam Abdourahmane. Nee na soxna Fat Sylla Libaas dafa mës a ànd ak njaboot gi wuy ji sëñ Tuubaa jaaree. Ba mu ñëwee nuyoo moom, sëñ bi laaj ko nu sëñ Ndaam Abdourahmane def. Mu ne ko Mbàkke mu nga fa rek di jàmbaare, di mën a jàngale alxuraan, di gëm Yàlla, di la bëgg, di la wekk, di fonk sa njaboot gi. Sàllaaw su toggee ci kër gi ba mu àgg de, balaa ay doomi boppam a lekk, say doom lay njëkk a taajal ndab yi, di leen ñeewantal, di leen yaras, di leen yërëm ngir sa jëmm ji. Mbàkke daal su fekkee am na lu ñuy bëgg.
Mooy dañoo bëgg cër bi nga defal mag ñii ci kër gi, bongal yi, nga defal ko sëñ Ndaam. Rek sëñ Tuubaa ni ko tuubal li ma wax. Mu ne ko tuub nañ ko. Sëñ Tuubaa ne ko mat na ko ne tuub ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko tuub naa ko. Mu ne ko dangaa jàpp ni kenn ci sama kër gi dama ko defal lu ma defal lu sëñ Ndaam. Ko ñu ngi koy tuub de Mbàkke. Mu ni mat na ko lool. Sëñ Ndaam bala ngeen a xam li ma ko fàggu, bis penc ci jot ba dëgg di dëgg, su boobaa ku ngeen naw ci kër gi dina xeeb ab cëram, jàpp ni sëñ Ndaam rek laa may. Kooka nag la joxoon sëñ Ibrahima Mbàkke, moom la tudde sëñ Ndaam Atta mii. Sëñ Ndaam Atta mii kon ko njëkk a wuutu, mu ngi ko tudde sëriñam. Sëñ Tuubaa ne ko yaay nijaayam. Sëñ Xaadim mu tudde ko wii juróom Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasul. Sëñ Fall mu tudde ko magam dem bëggoon, muy xaritam di lépp. Sëñ Maamoor mu tudde ko maamam Maamoor Anta Sali. Kon da ngay gis ci jëfinu sëñ Ibrahima ku dundal mbokk la. Tudde sa sëriñ bi ñu la dénk, sa sëriñu daara, tudde sa wéyjur wu góor, tudde sa maam, tudde sa mag. Kon ñu mat sëkk la fi bàyyi. Jaxasoo woon ak doomi sëñ Tuubaa yépp, ku ci nekk mu am lanteeg yow, am lante bu rafet. Xoolal diggam ak sëñ Fallu bi mu tudde. Xanaa xamoo sëñ Ibrahima njëkk a gis président su Senghor, te du ma dégg ñu koy wax. Bi muy wax ni Senghor dina nekk président, kenn gisut lool. Sëñ Ibrahima wilaayam àggoon na ci kéemtaan yi duñ koy waxtaane, te kéemaan bi doy waar ko Yàlla may. Daana soxla woon nit ko ku ko gëm la, génn àdduna dem ba ci barzaq, mu fekk ci bàmmeelam laaj leen koy laaj delsi. Yooyu fala xar baax yëpp. Senghor mii ngeen di gis bu nekk premier président bu Sénégal bi ñu amee indépendance, sëñ Ibrahima, Senghor dafa ñëw nuy si sëñ Fall. Sëñ Fall ni ko bala ngay dem jaaral sama rakk sëñ Ibrahima Mbàkke mu ñaanal la, ndax Yàlla may na ko mu jubóog moom lool. Loolu la ko sëñ Fall wax, nga dem ba mu ñaanal. Keroog bi Senghor ñëwee, mu tegal ko benn chaise ni ko na ci toog. Senghor ni ko maa ngi jéggalu Mbàkke pour toogaayu kaw bi. Mu ne ko maa la ci jox ndigal, toogal. Senghor toog ci, mu daaranteeg moom, maslaak moom ba mu dem. Mu ni ko sàllaaw li taxoon man la nga toog ci bi nga toogee la ma Yàlla xamal ni toog nga ci photo yu Sénégal, di nga yilif Sénégal, waaye nag boo koy yilif doo ma yilifaale ma. Parce que booba gis na ni jamono bi Senghor di nekk président du ko fi fekk, ndax Sénégal a ngi am indépendance 1960, ci la Senghor nekk suñu premier président. Sëñ Ibrahima ngi dem 1955, wax naa leen vendredi la tolloon di 21 janvier. Kon boroom xasaa is la woon, ay jagle, murid saadix la woon, magam yépp la làq seen ngërëm. Jullit xaqan la woon, roy ko ci turandoom yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Ndax Ibrahima mi ngi ko tudde kat, lépp luy boole jullit xaqan ni diw jullit xaqan la, Ibrahima remplir na condition. Da ngeen dégg ci samay waxtaan ma wax ni yonent Yàlla Ibrahima li tax Yàlla jàpp ko xarit bokk na ci nangoo ñàkk jëmmam ngir Yàlla, nangoo ñàkk alalam ngir Yàlla, nangoo ñàkk doomam ngir Yàlla. Doom ni mu neexee ci nit, yonent Yàlla Ibrahima dem ba am 96 ans di ko door a am, 96 ans ci lay door a am doom. Loolu ku mu daloon ku nekk nga bëgg sa doom, mu ñaan ko Yàlla ba naagu ci. Gis ngeen waa kër Lóot, yonent Yàlla Lóot, gis ngeen baat bu bon boobu nga xam ni góor ñi koy def ñu yées lañ, ñoo gën a yées ci nit ñi, muy Lóot yi. Ndax ci jamonoy Lóot la mbirum ñaari tur yooyu xewoon yu bon yooyu. Booba temps de bi loolu am, bi malayka yi ñëwee war a tukkal jamono yi ñi ko doon def ci kër Lóot, ca lañ jaarale ci Ibrahima alayhi salaam, jox ko nouvelle sunu boroom dina la bégal ci doom. Jàppoon ni mënta am. Kon bi muy am doom mage na, mu am doom nag am cofeel bu mu ëmbal doomam lool ci xol bi. Sunu boroom contrôlé ko, Yàlla bëggul ko bokkaale dara. Bi mu contrôlé ni kii nag placement bi mu jox doom ji ëpp na, yóbbu na ko ba fi ma war a bëgge sax doom jaa ngi fay nekk. Mu ne ko nag rayal sa doom sama dégg. Waaw, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yow sama baay, defal lu la sotti ma bekk ma fekk ma bokk ci way muñ. Waaw, kon li ko Yàlla njëkk a nattoo mooy nangoo ñàkk doomam Te jëmmi Yàlla tax. Beneen bi ci topp, Ibrahima ko amoon alal la, amoon na 10,000 gàtt yu mu moomal boppam ak 2000, muy 12 000 gàtt yëpp Ibrahima ko. Yàlla dogal nag daan sàmm ay gàttam di leen yóbbu ak a ñëw, ndax yenant yi genn wàll yëpp jaar nañ ci wàllu càmm. Mu yóbbu gàtt yi bis nag bay ñëw di indi jur gi, ñaari malaayka yi nag dañ koy seetlu, nañ xool lan moo tax Ibrahima Yàlla jàpp ko xarit, ndax moom bëgg na am déet. Ñu bàyyi ba Ibrahima ñëw, ñu taxaw ci koñu montagne yi ñoom ñaar, Mikaayil ak Jibril, yor ay melo doomu aadama, mel ni ay nit, daal di sàbbaal turu Yàlla wi, daal di subbuuhun qudduusun rabbul malaayikati wa ruux. Biñ ko waxee Ibrahima téen ni kan moo wax loolu? Ñu taxaw ni ko ñun. Ni ah, li ngeen wax sama borom de daf maa neex lool, kon jël leen ci sama gàtt yi ma jox leen ci addiya. Daal di xaaj 10,000 gàtt yi mu yoroon ak 2000 yi, mu daal di jël 3000 yéen leen yóbbu leen. Ñuy dem, mu ni li ngeen wax bu ngeen ko waxaatee ma joxaat leen. Ñu taxawaat ni subbuuhun qudduusun rabbul malaykati wa ruux, mu daal di xaajaat 3000 jox leen. Li ngeen wax bu ngeen ko tollantee ma joxaat leen. Mel ni ko ne ci xaal. Ñu dellu waxaat li ñu wax, mu xaajaat 3000 jox leen. Bu ngeen ko waxaatee ma jox leen lépp, jeexal des ak Yàlla mi ngeen. Ñu taxawaat ni subbuuhun qudduusun rabbul malaykati wa ruux, Ibrahima jox leen lépp, dëgmal këram, fàtte gàtt yi. Biñ demee bay dugg këram, ñu dab ko, ñëwaat ci jëmm malaayka ni ko ñun la Jibril ak Mikaayil, dañu doon testé di la xool rek lu tax Yàlla jàppala xarit, waaye dëgg-dëgg yow mii yaa bëgg Yàlla, lu la Yàlla tarale yayoo nga ko. Du ñu ay nit, ay malaayka lañ, jël say gàtt. Dañu doon testé. Suñu borom kon natt na ko ci doom, natt ko ci alal. Bi ci des mu teel a bëgg Yàlla. Xam ngeen ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, bi mu amee 12 at, 3, 4, baayam bi ko yar tudd Aazara moo daan yatt xërëm yi. Su ko yattee ci jamonoy Nemroos ibnu Kanaan, dañ koy teg ci seen galerie yi di ko jaamu, def ko Yàlla. Ibrahima nag xëy indi interrogation philosophique. Baayam da koy jaayloo statue, bu rombee ni kan mooy jënd loo xam ni mënulaa jariñ dara te dalay lor. Ñu ni nag doomi Aazara ji li muy wax ëpp na de. Mu ni nag lii dinaa ci jóg, dinaa daaneel seen yàlla yi ba ñu xam ne du Yàlla. Léegi nag bi ñu demee ba yëf yi metti ko nag, te Yàlla teel koo may njub, mu indi benn stratégie ni inni saqiimun, man damaa am ràgg, damaa feebar, sama biir ay metti. Fekk da koo def ci galerie bi pour nit ñi bàyyi ko, mu taxaw fa ba nit ñi dem, mu nëbbatu ci biir galerie bi daal daaneel seen yàlla yi, toj ko. Moom ngeen dégg Alxuraan ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin is qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamaasilu lati antum laha aakifun qaalu wajadna abaana laha abidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin. Waaye nag qaalu ajitana bil haqqi am anta min allaa'ibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ashahidin. Kon Ibrahima ku teel a am gëm Yàlla la. Bi mu ñëwee toog seen yàlla yi nag, daaneel yëpp, jël sémmiñ bi wékk ko bi gën a kawe ci yàlla yi, yu ndaw yëpp mu daaneel leen. Bi buur bi ñëwee njabootam, ñu gis yàlla yi daanu, ñu daal ni man faala haza bi alihatina, kan moo def nii sunu yàlla yi? Ñu ni sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Déggoon nañu benn goos bu leen di xas tudd Ibrahima de, est-ce que du moom? Buur bi ne indi leen ma Ibrahima fii. Ñu indi ko, mu taxaw. Ñu ne ko anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, ndax yow yaa def nii sunu yàlla yëpp, Ibrahima? Mu ni déedéet, defuma ko. Bu ngeen fekkee yàlla yëpp daanu, benn yàlla bi ci gën a mag yor sémmiñam, est-ce que du moom? Bala ngeen may attaqué, laaj leen ba xam bii du moom. Ñu xoolanteeg moom ni ko nuñ koy laaje, kii dañoo dégg, daa mën a wax. Yaa voilà, yéen nu ngeen di jaamoo lu leen mënta dégg, mënta wax, muy faje seen aajo. Ci lañ ko mere, dañ koy lakk nag, dañ koy lakk. Ñu daal dajale ñoom ñëpp nag, sànni ko ci genn mbaq, war koo lakk nag. Yàlla daal di naax saayal seen pexe. Fa qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman alaa Ibrahim. Moom ngeen dégg Sëñ Tuubaa ca Masiya mu naan bihi gadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaami haza xarqu aadaati. Kon dañ ko doon bëgg a lakk. Ibrahima nag yii la ko Yàlla jàppee xarit. Kon sëñ Ibrahima mii ñu ko dëppee, faaw jikko yooyu daje ci moom. Bëgg gi Yàlla, nga xam ne bëgg Yàlla moo indi bis bii ñuy fàttaliku.
Te xool leen histoire am Ibrahima. Ibrahima daa am lu ko feeñu, dañ ko fàtte, daa am lu ko feeñu ni ko rayal sa doom ci digalu Yàlla la ko feeñoo ko yóbbu. Waaye yeneen Yàlla Ibrahima moo ma defoon loolu. Ibrahima mii ñu ko dëppee tam, Sëñ Tuubaa da koo feeñu. Bu ngeen di xool, di def mu xaarana, di ko def comparaison, di xool Ibrahima mi ñu ko dëppee, dafa am lu ko feeñu ni ko rayal sa doom, mu nangu ko ngir wéetal Yàlla. Sëñ Ibrahima Mbàkke tam wéejuram a ko feeñu ni ko demal àggali samay jéego, mu nangoo sacrifice dundam ngir dem ak dikk rek pour mission Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, loolu lu doy waar la. Mu dem matal mission Sëñ Tuubaa ba mat sëkk, mu jël si fii ci réew, waajal boppam mission mat, mu ñibbi àll, bàyyi fi njaboot ku mat sëkk, teg leen ci siraatal mustaqim.
Asalaamaaleykum mbokk yi, daa mel ni xam naa yéen a ngi déglu, waaye seetaan ak jàmbure nag dafa am. Dama ne dama bëgg ñu jox ko addiya Sëriñ Bamba. Ñëw leen jox ko addiya Sëriñ Bamba. Kenn ku nekk boo ko dee ñu waxtaan rek, kenn ku nekk xam nga ne waxtaan bi moom jub na xocc, leer na nañ. Dama bëgg ñu ñëw jox ko addiya Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, bàyyi ci kenn nag. Ku ko Yàlla dénk, jóg leen jox ko addiya, bàyyi ñu kenn, góor a jigéen mag ak ndaw. Bisimilah, ñëw leen jox ko addiya Sëriñ Bamba. Barakallah sëñ Mbacke. Bisimilah, ñëw leen soxna yi, ñëw leen jox ko addiya Sëriñ Bamba ak góor ñi. Ku ko Yàlla dénk, ku yoru dara dara mënul, ñëw leen waay. Sëñ Bamba dina wax leer na: laa tumsikil maala bal anfiq bihi l-fuqaraa min ba'di ahlika tahras kulla ridwan inna allazi yumsiku al-amwaala muhtakiran lam yantazir ghayra qasrin wa ihmal. Yooyu jox ko addiya Sëñ Bamba. Waaw, ñëw leen, ku bëgg sa xaajo faju, ñëw leen jox ko addiya Sëñ Bamba. Ku yoru dara nag dara war ko, waaye ku yor dara amuñu la, ñëw leen rek. Waaw, waaw, barka bu kenn des de, ñëw leen rek. Noo ngi ñaan ku yor dara te ñëw jox ko hadiya, suturas ak den àllaaxira moom Yàlla na ko am ci barke Sëriñ Bamba. Ku yoru dara dara warul, waaye ñu yor na ñëw. Kon bu ma kon man ngeen a wéyal, ma jox ko bu wéyal, ñëw leen.
Tey jërëjëf, ñu santaat bu baax suñu sang yi. Di ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Mbàkke Madina, sunu xarit, nit ku yiiw, nit ku baax, nit ku am valeur, nit ku am kóllëre. Lay ñaanal nga yàgg fi loolu déwén. Moom mi yóbbu na ma ba Ronk. Yàlla dogal na mu am fa ay taalibe, waaye dafa rafet tekki. Damay wax ni léegi man du ma wax taalibe, damay wax ñi ma àndal liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñi la àndal. Waaw, yóbbu na ma ba Ronk ak gaa yu baax yële nga xam ni ñu nga bàyyi ko ba Ronk, nga ne ci kaw, bàyyi ko ba Ronk, yóbbu na ma ba foofee, def la wax ay waxtaan. Te loolu lépp jikko ju rafet ak fàttewul dara ci démb, sama kóllëre bu yàgg nag moom. Mu doore ca seen mag nag, sëñ Fallu, Yàlla ko Yàlla dolli leer, Yàlla dolli ko ngërëm. Sëñ Fallu damaa bëggoon, ma daan toog ba mu yàgg rek mu ni ma ñëwal léegi fekk ma Pikine, ma ñëw, mu ni ma aaya sàngam laa bëgg nu waxtaan ci, noo ko dégg yow? Ma ne ko Mbàkke yow lay dégg. Ndeysaan, ñu nekk di waxtaan ba fajar, guddi gi du ko nelaw. Ñoom ñu baax lañ, ñu am valeur. Waaw, maa ngi ziar Cheikh Abdou. Waaw, moom mais day borom xam-xam, di sàcc ci kër gi, di borom jikko ju rafet, di ku yiiw. Man li ma gën a neex ci yéen mooy du ngeen ci seen image kenn du ci jaar yegg Sëñ Tuubaa wala njaboot. Ñu yiiw lañu, ñoo xam ne diine képp leen ñor ak baax ak topp ci seen wéytu bu baax wii di sëñ Daam Atta. Ñu ngi ñaan yàgg déwén. Di nuyu sëñ Murtada bu baax, di nuyu sëriñ Modou Kabir bu baax, di nuyu sëñ Saliou bu baax a baax. Ñu leen di bëgg yéen ñëpp, kontaan nañu lool. Ak sëñ Murtada ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu leen nuyu yéen ñëpp, di ñaan yéen yàgg ci loolu déwén. Waaw, ndax yéen sax ngeen ci diine. Soxna Maymuna ñu ngi lay nuyu bu baax, moom mi nga xam ni mooy seen mag, borom ñi baax lool, moom it ñu ngi koy ziar. Waaw, njabootu sëñ Daam Atta gépp, sëñ Seex maa ngi koy yóbbante nuyoo, moom it sama xarit la. At mu jot sëñ Daam da koy yónni ci benn bërëb ñu daje fa. Am na at moom du ma ko fàtte mukk, booba daa fekk turux yëpp presque daje ci Dakar. Waaw, sëñ Daam Atta yebal ko mu ñëw, mu ni boo demee neel si Ablaay Jox nañ ko kàddu bi, loolu lu rëy la. Ca Dakar xalifa yëpp daje. Waaw, Alaaji Mansour Mbaye, sunu baay bu baax boobu, sëtam, Yàlla dogal kenn ci njabootu sëñ Ndaam Atta doon ko denc. Donc biñ ñëwee, kàddu yëpp lañ ma jël ko, sëñ bi loolu lañ joxe dégg. Kon ñu ngi ñaan mu yàgg lool te wér. Di leen béggee bu baax, di ñaan màggal gi yàgg koo woote. Di def nag message ñu gën a góorgóorlu ci jàpp sëriñ bi, ñu gën a góorgóorlu ci jàpp sëriñ bi. Sëñ Tuubaa rek a fi nekk, ndax day door te koo dugg ci njabootu sëñ Tuubaa wecc ko ci des, koo dugg ci njabootu sëñ Tuubaa wecc ko ci des. Fi mu ne sëñ Ibrahima, li nga ci gis lépp moo nekk ci sëñ Saliou, da nga gis ci sëñ Saliou lépp moo nekk ci sëñ Modou Moustapha, da nga gis ci sëñ Modou Moustapha moo nekk ci sëñ Mourtala. Doomi sëñ Tuubaa ñëpp dañoo mel ni rek ñoo xam ni ñëpp, kii day wax man maay loxo bi, kii di maay tànk bi, kii di maay gémmiñ ci, waaye ñëpp bu ndaje mooy jëmmi sëñ Tuubaa. Ñu mat sëkk àggale mission. Kon Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Te ñu góorgóorlu, jàkka gàtt la, yàggul, te sëriñ bi rek am njariñ. Te liñ koy xamee mooy ñii ngay dégg ñëpp ak seen may yi, taalibe rek lañ bëgg a doon. Ndax sëñ Ibrahima, coono yii yëpp mu togg pour dugg ci àll Gabon bi, topp jeexitali sëñ Tuubaa, taalibe rek lañu musuñu woon dara, taalibe rek lañu am lépp, sëñ Tuubaa lañ ko jeexalal. Kon lu ñu bëgg sëñ Tuubaa doy, luñ ko liggéeyal doy, ndax jamono fi mu ne lëndëm na, liy yàq bari te surtout réseaux sociaux yi, képp ko Yàlla may làmmeñ ngay wax, war ngay wax ak njaboot, parce que li ciy dévier bari na. Te taalibe gi amoon démb ñu koy naax saaya di ko fowe, lépp réseaux sociaux yi moo gën. Am na loo xam ne jigul ku ni murit nga, am na lool jigul ku ni ab murit nga. Murit warta am benn temps bu bari bii ci réseaux sociaux, murit waru ko am. Ndax li nga war a jàng ci jukki alquran dafa nekk farata ci murit bu yaakaar sëñ Tuubaa. Saa soo xëyee sa ndékkee alquran bala ngaa def dara. Defe naa loolu ku xool sëñ Ndaam Atta di nga xam ne ma dafa bokk ci murit. Saa soo xëyee alxuraan nekk sa jukki, wéttu di ko xasaay di nekk sa jukki. Ñaar yi boo ci nekkee, diggante alxuraan ak xasida ak liggéey ak fàggulu leew ak liggéeyal sëñ Tuubaa, ko def mënoo am genn jot ji am léegi. Te nit ñi ni ñuy amee jote pour yàq doomu aadama, di wax lu leen leeru, di dugg ci luñ warta dugg, di lijjanti ay jabootu jàmbur. Sénégal léegi lu ne ngay dégg. Taalibe day xam palaasu taalibe mu yem ca, góor-góorlu. Tax sëñ Tuubaa dafa wax ni: wa kun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday ghasilihi tantafia. Taalibe day mel ni néew bu ñuy sang. Waaye lii ñu dugal ci yoon wi baaxul de. Calcul ak pourquoi, lu tax ak sëriñ bi war, déedéet. Mag ñi xaw nañoo dee. Sëñ Ndaam Atta mii, buñ la waxee li mu liggéeyal ci ay baayam ak i magam, da nga ne noonu c'est pas possible. Dundam gi lépp, magam yëpp danaan tarbiyu ci sëñ Fall, ci sëñ Abdullah, ku ciy wéejuram topp na la addiyam di dem. Kon tamit dañ jaar ci boobu doxalin, roy ci ñoom, nga xam ni seen kilifa rek lañ fonk. Barki démb bu ma seetaanee image am sëñ Muntaxa, sa yaram day daw. Seen kilifa rek lañ fonk. Ku ci gis sa kilifa bëggatoo nekk daal. Loolu nag mooy yoon wi. Ndax tey bu dee juddu, wax naa leen ko léegi, ci wàll yëpp juddoom dafa riche, macha Allah. Sëñ Ndaam Atta, ku la jur? Sëñ Ibrahima Mbacke. Sëñ Ibrahima Mbacke, ku ko jur? Sëriñ Touba yaakaari jàmm. Ku jur sëñ Touba? Maam Mor Anta Sali. Ku jur Maam Mor Anta Sali? Maam Balla Aïssa. Ku jur Maam Balla Aïssa? Maam Maara Mbacke mi war a lépp. Sëñ Ndaam Atta, ku la jur? Soxna Atta Mbacke. Ku jur Soxna Atta Mbacke? Sëñ Modou Sakho Mbacke. Ku jur sëñ Modou Sakho Mbacke? Sëñ Ibrahima Ngoy Mbacke. Ku jur sëñ Ibrahima Ngoy? Sëñ Ahmadou Dieng. Ku jur sëñ Ahmadou Dieng? Sëñ Ibrahima Mbacke Awa Ñang. Ku ko jur? Maam Maara. Bu jur woon sëñ Ibrahima Dieng, mu nekk mbokkum sëñ Touba ca Maam Maara, wëlbatiku di shérif akkan, shérif akkan, sëñ Ibrahima shérif akkan. Ndax fi ko sëñ Touba tànne mooy dawal xaaj, maa ngi listit ba àgg jaar ko ci jadde yi ni li nga xam ne mooy maam. Kon ci wàll yëpp juddu bu rëy, waaye dara doy ko rek Yàlla yarantu Sëriñ Touba mësta wàcc bi. Kon nañu roy ci loolu te góorgóorlu ci ndigal yi, mooy tandi ko tere yi, defar suñu jikko yi, bàyyi temps bi ñuy yàq ci lu amul njariñ. Murit du mel noonu. Gis nga ñi yées ñi sax, nga xam ne àdduna képp leen moo tax a jóg, ñu ngi farlu ci seen àdduna, dañ koy toppatoo ba mu mel ni dëgg te dara du ci dëgg. Kon yow mi ne ci dëgg nag, war nga cee am fulla te ngoy ko te fonkal ko sa bopp, waru koo fawe. Te mag ñi li ñu liggéeyoon bëgguñu mu naax saay, ñëw ba ci ñun ñu koy naax saayal. Lii rek mooy yëf yi. Lu tax ñu daje Dañuy màggal lu ñuy màggal sëñ Ibrahima Mbàkke lu mu defoon, toppi jéegooy baayam bi ko digaloon te liggéeyal sëriñ yanant bi, liggéeyal Yàlla boromam, demal àggale samay jéego, moom la defi woon. Loolu ko màggal wàcc na. Kon Yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla fi Yàlla yàggal sëñ Daam Atta, yàggal fi sëñ Muntaxa Bachir, ne ñépp waajal tamit Dakar. Sëñ Muntaxa, Dakar am na gan, ndax defe naa ku doful tey jàngat war ngaa jàngat ci wenn weer waa Màkka yónni seen ndaw ci sëñ Muntaxa, wenn weer Proche-Orient ak Moyen-Orient seeni ndaw ñëw ci sëñ Muntaxa, ci wenn weer Ukraine ak Russie seeni ndaw ñëw ci sëñ Muntaxa. Ñëpp yi laaj ci solution. Te Màkka bi ñu jaaxlee ca Medina 1922, sëñ Bàmba lañ yónnee woon ca Njaaree. 2022, 100 ans après, ñu yónnee ci sëñ Muntaxa. Loolu ku dul jàngat jàngatoo dara. Te diggante Ukraine ak Russie fi ne fi mu toll ay la woo xam ne lu ko fay rek a gën. Te bi ñu tiitee seen ndaw dañ ko yónnee ci sëñ Muntaxa. Te Ukraine ak Russie, Russie du caaxaan de, Russie réew mu rëy la. Baa xam ngeen ni Russie gën a yaatu ci àdduna moo ci ëpp. Maa la ko wax, sama domaine laay wax nag, ku xam histoire géographique. Dama ne Russie gën a rëy ci àdduna, réew yëpp Russie ci gën a yaatu, mooy première position. Deuxième mooy Canada moo ci topp, troisième mooy Amérique moo ci topp, quatrième Chine ci topp, cinquième Brésil ci topp, sixième Australie ci topp, septième Inde ci topp, huitième Argentine ci topp, neuvième Kazakhstan moo ci topp, dixième Algérie moo ci topp. Mën naa ko lim ba egg ci 200 pays. Xam naa leen. Russie nag am nañu armement boo xam ne ci physique nucléaire, ci wàllu bombe yi ñu am, denc nañ lu ñuy wax Satan 2. Satan 2 bu ñu ko dóoroon ci France, balaa 24 heures France yëpp nekk dóom. Loolu bu ay juddoo, Occident xëcc jëm ne le da mën a jur ay rëy. Ñu dem ba seeni ndaw ñu yebal ko ci sëñ Muntaxa di wut si solution. Mais ku nekk Sénégal ka wan ginnaaw sëñ Muntaxa, man xawma loo jàpp. Xawma ci loo jàpp. Kon nañ delloo si sunu xel, lii nu am kenn amul. Sëñ Fall waxoon na ko, ki nu am kenn amul, moom la ñëpp yi wut, ñun rek noo ko am, nañ ko jàpp. Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi déwén ak rakkam yu baax yi, sëñ sëpp ñu leen di ñaan ñu yàgg.